يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد ثلثوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد ثلثوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. أخرجتموني ناطقين بأنني عبد الإله وإنني لمجاهد. وظننتم أن المدافع عندنا والكل منكم ذو قلا ويحاسد. ومقالكم حق فإني أبدح وقديم عبد الله وهو الحامد. ومقالكم إني أجاهد صادق إني لوجه الله جل أجاهد. إني أجاهد بالعلوم وبالتقى عبدا قديما والمهيمن شاهد. إني لأ عبد قديم للنبي وهو المقدم والشفيع الساحد. صلى عليه بآله وصحابه بسلامه رب إله واحد. صلى عليه مسلما وأحاذني من قتلنا إبليس وهو المارد. صلى عليه مسلما وأحاذني من قتلنا إبليس وهو المارد. صلى عليه مسلما وأحاذني من قتلنا إبليس وهو المارد.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te gën a wér ak mboolem xalifa généraux Serigne Touba. Di santaat Serigne bu baax a baax ci bis bii nga xam ne moom nga ñu fekk tey, muy bés boo xam ni ñu ngi ko tubbee journée xasida, muy étudiants yi nga xam ne ñoo bawoo IPG ñoo daje am ab daara bu am chaque année bu jot ñu sant ci sëriñ bi. Ren nag ñu nekk ci huitième édition. Huitième édition bi nag ñu ngi ko duppee Sëriñ Baara Mbacke. Maa ngi teg sama càmmoñ jëm jëwriñ Njaga mu Sëriñ Saliou, soxna Ndey Faat Diène mu sëñ Modou Kara Noreyni ak sëñ Alaaji Fall di suñu jëwriñ, di suñu mag, di suñu kilifa, ñu koy woowee sëñ Alaaji Fall mu sëñ Sidil Muxtaar. Mu mel ni kat amaan nañ mbégte ak contentement, ndax ni ñu koy waxee saa su ne mooy ay ndaw yoo xam ne kenn bi jaawu ci, ay ndaw yoo xam ne kenn amu ci 40 ans, maase di liggéey Serigne Touba fii ci école bi, nga xam ne résultat yu baax yi ñooma, lépp lu baax ci école bi ñooma, teewul ñoom ñoo takk seen laxasaay ne fii di liggéey Serigne bi. Ko loolu ak cant la. Démb nag rey nañ ci nag wu ceene woo xam ne nii day firndeel suñu bëgg ci Serigne bi ak suñu pasteef ci Serigne bi ci nii munu def ci école bi. Ndax sàllaaw de képp koo xam ne yaa ngi woon ci daara ji, newoon ci école bi, tey Serigne Touba dimbali na la ba nga mënal sa bopp loo mënal woon démb. Loola képp sax buñ ci tënkoo jural nañ ak cant goo xam ne wax dëgg yàlla mënee su koo lim. Kon sant nañ Serigne bi bu baax a baax ci bés bi, di jox jëriñ Alaaji Faal mi nga xam ne gannaaw yàlla ak Serigne bi lépp mooma, ndax guddi ga muy fekk daara ji foofee ca tali ba di leen fat seen kër, amaana bu dul woon moom dina demee neneen, waaye gannaaw sëriñ bi ci moom la ko jaarale wax dëgg yàlla. Te boobu ba léegi mu taxee taxawaayu jëwriñ, taxaw taxawaayu baay, taxaw taxawaayu mag. Kon jëwriñ lañ lay ñaanal yàlla guddal sa fan. Ñoo ngi tub bu baax a baax ci kàddu yi, di la jox nga seere sa mbég ak sa cant ci bis bi nii mu demee.
Jërëjëf sëñ Matar, xam naa ni fii nga féete moom fii rek mooy sa cër wàllu bernde yeeg waa ñi. Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi santaat yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant bu baax Serigne Touba Khadim Rasoul, di sant tey ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou, yàlla yàggal ko fi te wéral ko, di ko jaarale ci suñu bunt Serigne Moustapha Al Karim, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak mboolem njabootuk Serigne Touba geeg Cheikh Ibrahima. Waaw, di am mbégte lool nag ci bis bii, di am mbégte lool itam ci taxaw ak ñii ma taxawal nii, Ñuy jëwriñi daayira bi, ndax ba ñu àndeeg léegi, ba ñu tàmbalee bis bi ak léegi, ëpp na 8 at. Bii mooy juróom-ñetteelu édition bi nga xam ne ñi ngi koy def, di ko def journée Cheikh Ahmadou Bamba, def ko journée xasida, di ci sant Serigne Touba. Xale yi nag nekkoon ay étudiants, nekk ci école bii ñuy wax IPG, di fa jànge, waaye taxaw fa taxawaayu taalibe Serigne Touba. Taalibe Serigne Touba nag fu mu ne fu ne day bokk ca ña fa man, bokk ca ña fa raw, parce que Serigne Touba amul lenn lu gënul lu mu am, lu ne moo gën lu mu amul. Kon bu ñu fa nekkee, Yàlla dogal ñuy ay jàmbaar ca liggéey ba ñuy liggéey foofa, ca njàng ma nga xam ne ña ngi ko doon jàng, Yàlla defal leen fa tawféex, ñu koy boole kook liggéeyu Serigne Touba bi, wane fa itam ni liggéeyu Serigne Touba du tardel kenn, ku mu yokkul du la tardel. Ñu wane itam yokk gi leen Serigne Touba yokk ba tax at mu ne ñu def lii, di ko sant ci xasida yi, sant ko ci ay bernde, sant ko itam cant gi ñuy def at mu ne, ñu jël kenn ci njabootu Serigne Touba gi bàyyale ko ko. Ren jii nag mu dal ci Serigne Bara. Kii mu dal nag dafa dellu siwaat rek dal ci sama kaw. Waaw, ndax bu ñu jëlee journée bi, man ma ne ci seen biir, ànd ak ñoom liggéey bi, nekk seen biir, ñoom it ñuy ay xale yu neex a àndal, neex a jëflanteel, ndax mën naa ni Serigne Touba amul gone. Serigne Touba amul gone, ay liggéeykat la am, ay jàmbaar la am. Ñoom ñii nag Yàlla dafa, sëriñ bi da leen a dimbali ñu bokk ci jàmbaar yi Serigne Touba yooyu. Kon dañ leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan, wéral leen, dolli seeni tawféex ak seeni xéewal, ba li ñu yéenee liggéeyal sëriñ bi. Xëy na liggéey bi ci gis-gis ku ko gis da nga ni kawe na, waaye asaka la ci li ñu yéenee liggéeyal sëriñ bi. Kon Yàlla nañu sëriñ bi dimbali, jàppale ñu ci ba xéewal gi nga xam ne moom la ñu yéenee liggéeyal, liggéey bi nga xam ne moom la ñu yéenee liggéeyal sëriñ bi, ñu am xéewal gu ñu ko liggéeyale ni ñu ko bëggee, te mu dëppoo bëggi-bëggi sëriñ bi. Ñuy ñaan itam saa su ne ñuy dajeeg rek ndimbal ak ngërëmu sëriñ bi, ndax ñoom kat la ma leen waxoon ca ba ñuy tàmbali, dama leen a waxoon ni leen barab bii ñuy defee daayira ji dama leen koy luwe. Li ma leen koy luwe mooy foofee ngeen nekk, bu ma kenn woo di ma kalaameeg yéen. Yaakaar naa ni boobaak léegi mësul am. Waa administration école bi mësu ñoo ñëw mbaa ñu woo kenn ci ñi bokk ci liggéey bi di kalaame ci lu wàllu ci doyadi wala wayadi. Waaye liggéeyal sëriñ bi itam ñi ngi ciy góorgóorlu lu ñu man. Waaw, kon xam naa ne bu ñu ko toppee kàddu yi da ngay dem bay wër sax loo war a wax, waaye li ñuy def daal mooy di santaat sëriñ bi bu baax a baax te di leen ñaanal sëriñ bi dolli seeni xéewal, dolli seen tawféex. Te gone yi nga xam ne ñi ngi ci école bi di doog a dugg ci daayira bi itam, jaar ci tànk yi nga xam ne moom la ñu jaar ñoom ñii, Yàlla defal leen tawféexu ñu fay raw ba ba ñuy génn, te bu ñu génnee itam kenn ku ci ne Yàlla teg ci sa loxo loo mën a liggéeyale sëriñ bi. Waaw, ñi ngi siyaar bu baax, di sant bu baax, di sant itam soxna yi nga xam ne ñoom la ñu àndal boobu ba léegi. Ñoom it daanaka lépp ñooma, ndax ñooy ne ci tàngoor wi di defar bernde yi, di ko joxe, ànd ceeg nag Pastef boo xam ni yéeme na. Saa boo leen gisee rek Yàlla dolli dolli, dañuy dolli sa pas-pas daal. Waaw, kon ñi ngi santaat bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla lañu ko yàgg ànd, yàgg ko daje, dema dema dem ba kenn ku ne saa buñ koy defati kenn ku ne mën koo def. Liñ ciy def lépp kenn ku ne Yàlla jox la xéewal goo xam ne li ñu ciy jëf lépp kenn ku ne dana ko mën. Waaw, loolu daal ñu ngi koy di siyaaraat bu baax a baax a baax, di sant itam administration école bi, ndax it lu mu xat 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 yaatal nañ ñu ci lii nii. Sëriñ bi nag kenn du ko defal dara, moom mooy bëgg nga defal ko, mooy namm nga defal ko, li mu bëgg nga ko defal, loolu dong nga koy defal. Waaw, kon Yàlla nañu boole ci njabootam, gën ñu cee dëgëral. Waaw, moom daal sant nañu bu baax a baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah, auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla.
Barke borom Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di santaat sëriñ bi bu baax ci teewaat, ci fekkeewaat bis bi muy huitième édition bi, ànd koog mbokk taalibe yëpp, rawatina suñu jëwrin ñi wax dëgg fa Yàlla, jëwrin Matar, jëwrin Njaga ak suñu baay, suñu mag, suñu xarit, wax dëgg fa Yàlla, suñu mbokk taalibe jëwrin Alaaji Fall. Am ni doon ay jëmm yoo xamante ne da leen di gis rek nam ma defaru, dañ lañ lay yokk pas-pas, macha Allah. Di santaat sëriñ bi ci boole bi mu ñu boole ci mbooloo mi, muy mbooloo cant, mbooloo mbokk taalibe, di mbooloowum jullit. Waaye di santaat ci tànneef bi ñu sëriñ bi def, tànnuñu ci biir jullit yi, ñu doon ay murit, doon ay taalibe te di ko jëfe. Ñu ngi siy sant bu baax, sant mbokk taalibe yëpp. Naa ne wax ji sax wax dëgg fa Yàlla du mën a bari, ndax suñu jëwriñ yi wax nañu lépp te du wéy teggin ñuy wax ñu siy toftalaat leneen. Waaye bëggoon a sant mbokk taalibe yi, góor Yàlla yeeg soxna yi, rawatina soxna yi, ci seen Pastef, seen engagement, seen teewaay, waaye ci seen i jëf itam, seen i teggi nag, lépp rek ci santaat sëriñ bi. Am ni lépp moom la, di jaar lépp di ko delloo sëriñ bi, te xam ni du jàmbaaru kenn, ndimbalu sëriñ bi la rek. Santaat soxna yi bu baax a baax, wax dëgg fa Yàlla, démb ba tey ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi, def ko seen liggéeyu bopp, te xam ni ñi wax rek, les comptes sont individuels. Tey ku jëf rek sa bopp nga jëfal, ndax sëriñ bi moom daa amul pay. Waaw, di leen sant wax dëgg fa Yàlla, ndawal leeg ginaar geeg lépp rek, macha Allah, lépp taw feexe na, lépp mat na ba faw ko suñu njort. Waaw, ku amoon jiixi jaaxe tamit ba nga gisee bis bi, xam na ni sëriñ bi teg na ci loxoom, ndax mbirum boppam la. Sëriñ bi moom mooy defar bisam, ndax mbir boppam la. Kuy defar bisu jàmbur moom du bàyyi sa bés, du bàyyi bisu boppam. Waaw, ñu ngi santaat bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf borom Tuuba bi adada anfasi maxluxaat.